بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zuriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaatu wassalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa asxaabihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi diin. Kon mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, dellusiwaat nañ ci seen jataayu Iqra, di ñaan suñu borom jubal suñu làmmiñ ba lii ñuy jéem dëppoog nam ko gërëmee. Tey nag ñu indil leen maodo boo xam ne am na solo lool, te ndénkaan la boo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko bindal boppam. Mi ngi ko tuddee xit atun taqta'u baynal muridi wal marid. Loolu mooy ab dog la boo xam ne dafay tàqarle diggante murid ak marid. Ñaari baat la yu nuroo lool, jege lool ci wàllu bindin, waaye sore nañ lool. Boo ko doon misaal tey, dafa mel ni kii daa jaar penku, kii jaar sowu. Ak li ñuy jege jege ci wàllu mbind yépp rek, nga xam ne daanaka masque gi rek moo leen wuutale, muy murid ak marid, waaye noonu lañ sore. Su ko defee nag moom la sëriñ bi teqarle ngir wone kan mooy dëgg-dëgg murid. Su ko defee nag boo doon tekki baat bi, muy baatu murid ci wolof, lim lay jox mooy ki namm. Su ko defee nag bu sëñ bi nee murid yem ca rek, lim ci namm mooy muridullaahi, ki nga xam ne dara du yitteem, dara taxu koo jóg, te mooy lim namm mooy àgg ci boromam. Murid nag mooy ku féttarlu. Féttarlu mooy koo xam ne dafa nekk ci bànneexu bakkanam rek, fu ko neex jaar, nu ko neex dundee. Su boobaa nag la muy tegtale mooy Yàlla taxu koo jóg, du pas-pasam. Ki yàllay pas-pasam moom dafay xool na Yàlla gërëmee mbir yi, na Yàlla suñu borom bëggee ku ko ni toppee, la Yàlla soxla ci moom, mu fas yéene cee teg tànkam te du gestu dara. Kooku mooy dëgg-dëgg murit. Te boo seetloo jamono biñ toll, génnee xeetu ndénkaan yi nga xam ne sëriñ bi moo ko bindal boppam dafay am solo, ndax bu dee jàngale Yàlla suñu borom may na ci sëriñ bi lool, te nit ñi it Yàlla dugal na ko seen xol. Ki nga xam ne dafa bëgg sëriñ bi, buñ ne ko sëriñ bi nangam la wax ne képp koo xam ne day woote wane murit la, pas-pas bi moo war a nekk ci yow, yaakaar naa ne dina ko bàyyi xel ba nga xam ne wuuteeg noonu sëriñ bi waxee ak loolu sëriñ bi tegtale moom dara jaru ko. Su ko defee nag ci bayit wu njëkk wi, lim njëkk a wax mooy wasful murid tarkuhul iraada li waji man yafalu ma araada. Dane melokaanu murid, te mooy ki na ma yegg ci boromam, du dara lu dul tarkul iraada, mooy bàyyi nammeel, li waji man yafalu ma araada, ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne li ko neex lay def, li ko soob lay def. Te Yàlla wax ci Alxuraan ne faalun lima yurid, aji def la la nga xam ne moom la namm. Su ko defee nag murit piir mooy koo xam ne bëggul dara, nammul dara lu dul yàllay kase ci biir ak ci biti. Moo tax sëñ bi ne melokaan wi nga xam ne ab murit moom la war a doxee mooy day bàyyi ay bëgg-bëggi boppam, waaye nag ngir lan? Sàkku ji Yàlla. Moo tax sëriñ bi teg ci ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasilluhu wa xayruhu awlaahu. Nee na pas-pas bii mu lay junju, bu fekkee dëgg la ci yow, mooy koo xam ne nammut dara dara lu dul jëmmi Yàlla. Man lam yurid shay'an siwa mawlaahu mooy koo xam ne dara du nammeelam, dara du bëgg-bëggam lu dul Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na la cay tege mooy dana àgg ci boromam, te itam Yàlla suñu borom dana ko méngale ak yiw. Waaw, lan moo la koy may nag mooy doo bëgg dara lu dul yàllay kase ci biir ci biti. Te loolu Wax dëgg Yàlla, mag ña toppoon sëriñ bi doy nañ ci tegtal. Ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall, boo koy jàng ci taarix sax dañ naan la bi mu duggee ci kër sëriñ bi, lam ko wax mooy tànk Yàlla laa topp ba mu dugg ci sa biir kër gi, moo fi duggee la ma réer. Su fekkee mi ngi fi wax ma, su fekkee newu fi wax ma fu mu jaar ba jàll, ndax ku dul Yàlla taxumaa jóg. Kon loolu la muy tegtale mooy kon Yàlla lañ wut soon ci sëriñ bi, sëriñ bi tam feese ko dell ba nga xam ne biñ ko toppee nañ ko war a toppee, jëlee nañ fa Yàlla bu wér a wér. Ku ne jàng na ci boromam Cheikh Moussa Ka di wax ne Sëriñ Tuubaa di maanaam dex, ku dem duy, ku sóobu ni mes, bu génnee xam boromam. Waaye lam ca teg nag mooy ku sàggan sànku faw te lab te doo duy, doo set, doo setal, doo xam boromam. Kon boo dee murit tamit dëgg ci yow rek, da nga fa jëlee Yàlla. Boo dul murit bu dëggu nag, murit ngay daal di doon, mooy seytaane yi méngoo say mbir. Su boobaa nag da ngay tàbbi ci ñii mu wax ne ñooy ñi sàggan, duñ duy, dañuy lab te duñ fa jëlee Yàlla. Loolu nag Yàlla na ci Yàlla musal. Su ko defee sëñ bi ne la nag bu fekkee sa nammeel du dara du dul Yàlla, kon da nga àgg ca moom. Sëriñ bi teg ci ne fasluk ala yaday murabbin naasixi, na nga sóobu ci kanam loxoy aji yare joo xam ne naasixi aji laabire la, mooy sëriñ boo xam ne bu yare la. Yaqudu lil ilaahi bin nawaasixi, kooku dana la wommat jëme la ci Yàlla bin nawaasixi ci ay laabire. Loolu mooy sëriñ bu matee sëriñ du ne tekk rek bàyyi taalibe ca la leen neex, déedéet, dalay laabire. Yàlla lii la gërëm, lii la gërëmul, tegal fi sa tànk, jox la ay ngànnaay yoo xam ne bu la seytaane songee du mën ci yow dara. Moo tax mu ne cheikhul murabbi, sëriñ boo xam ne dafay yare, na nga sóobu ci kanamam. Yow mi ne Yàlla mooy sa pas-pas, àgg ci Yàlla la tax a jóg. Yàlla moom doo naaw ci jaww ji fenn fekk ko fa, mënaloo ko sa bopp. Su ko defee nag topp koo xam ne yegg na moo lay tax a yegg. Dina ko wax sax ci kanam. Moo tax sëñ bi ne boo bëggee yegg daal, bokk na ca la nga xam ne mënta ñàkk mooy na nga sóobu ci kanam sëriñ boo xam ne bu yare la. Sëñ Tuubaa teg ci ne fa man ta'allaqa bi waasilin wasal wa man ta'allaqa bi aksihin fasal. Képp koo xam ne wékku na ci koo xam ne yegg na ci Yàlla, dana ca yegg. Boo wékkoo ci koo xam ne yeggut nag, sëñ bi nee na da ngay dog, doo yegg. Waaw, loolu mooy jëm Touba te yow oto bi nga dugg, chauffeur bi koy dawal xamul Touba. Mën ngeen a yàgg ci yoon wi lool, mën nga yàgg ci biir oto bi lool, te buñ nee la am nga oto wala jël nga oto ngir dem Touba, nga ne waaw, waaye fekk ne ka nga jox sa bopp wala ka nga àndal du ka nga xam ne moo yeyoo àndal ngir bëgg a yegg ca fa nga xam ne moo la tax a jóg. Moo tax sëñ bi ne képp koo xam ne wékku na ci sëriñ boo xam ne yegg na, dana yegg. Waaye boo wékkoo ci koo xam ne yeggul, doo mën a yegg. Sëñ Tuubaa bu yeggalee mag ña ko toppoon, yegg ci Yàlla ko ko may. Te wax na ko ci ay bayit yu baree bari yoo xam ne dafay tegtale ne sëriñ bi ku yeggoon ci boromam la. Maxaaliku niiraan rek boo ko yëree di nga fekk sëñ Tuubaa ne la bu fekkee sa pas-pas yegg ci Yàlla la, toppal sëriñ boo xam ne du mooy Yàlla ci saayir, du mooy Yàlla ci baatin. Wa man araadal wusul lil jalil fal ya'tasim bi sunnati rasul bi an yulazim muti an la yamil fi zahirin wa baati ani sabil kasa. Kon nag loolu la waxaat fii rek ne ku boo bëggee yegg daal wekkul ci koo xam ne yegg na. Sëñ Tuubaa teg ci ne fa xëy suma amarakal murabbi, saa boo xamante ni sëriñ boobee di aji yare digal na la dara, fam tasilil amra tasil li rabbi, na nga fexe ba jëfee ndigal la, su boobaa da nga yegg ci suñu borom. Loolu mooy gis nga ndigal li tax murid di ko fonk mooy mu ndigal li ci boppam moo koy yeggale. Sëriñ bi lim lay digal du bànneexu bakkanam, sëriñ bi lim lay digal du njariñal boppam, waaye sa njariñ la. Ndax yegg ci Yàlla bari na njariñ lool ñeel ab jullit. Su ko defee nag la la koy may mat nay bàyyi xel, te mooy jëfee ndigal. Moom la sëriñ bi njëkk a wax nii, saa boo xamante ni daal sëriñ bi nga jox sa bopp mu lay teg ci yoon te mat sëriñ, digal na la dara, Sëñ Tuubaa nee na jëfee ndigal la, kon nga yegg ci sa borom. Mu teg ci ne wa xëy suma naxaaka an shay'in fala tamil lahu wa in ridan laa tax fulaa. Loolu mooy saa boo xamante ni it sëriñ ba tere na la dara, na nga fexe ba loolu bul ko jege. Wëlbatiku it nee na ngërëm it bul koy sàggani mukk, mooy ngërëmal Yàlla, te yaa ngi koy jaare ci ngërëmal sëriñ boo xam ne mat na sëriñ. Ndax bu matee lim doon rek, dara du doon pas-pasam lu dul li Yàlla gërëm ci yow. La muy seede ba gis ko ci yow ba ne gërëm naa la, mooy la Yàllay xool ci ab jaamam ba ne gërëm na ko. Moo tax ñu ne sëriñ bu matee sëriñ rek, kum gërëm Yàlla gërëm la. Sëñ Tuubaa ne la kon ngërëm loolu dee koy bàyyi xel. Moo tax lum la digal defal, lum la tere bàyyil. Ndax lim lay digal ak a tere yëpp du lenn loo xam ne ci coobare boppam lay dox, waaye dafay xool na ko suñ borom Gërëmee mu digal la ko, la suñ borom gërëmul mu tere la ko. Moom lay sëñ bi leeral nii ne isil murabbi, ndax ki nga xam ne sëriñ la buy yare, laa yuridu fil murid, du namm ci taalibe bi nga xam ne mooy murid bi nga xam ne pas-pasam àgg ci Yàlla la. Sëñ Tuubaa nee na murabbi bi mooy sëriñ bi yare, dara du doon nammeelam ci moom ilal wusuula, lu dul yeggale ko ci Yàlla, naajiyan musal ko minal marid, ci seytaane bi nga xam ne ku sànku rek moo la sànk, mooy ku féttarliku. Kon ki nga xam ne pas-pasam du dara lu dul yóbbu la ci Yàlla, bu nee la defal dafa war, bu nee la bàyyil bàyyee war. Te boo ko defee diir bu gàtt rek yaay gisal sa bopp ne am na sikk yoo indaale woon, am na tilim yoo indaale woon, waaye tey mi ngi saafarawu ci darajay jëfee ndigal ak bàyyi tere. Waaye tamit taalibe bi war naa bàyyi xel ne jëfee ndigal li muy baax baax baax, bàyyi tere ko gën fuuf. Ndax ni ko Sëñ Tuubaa daan waxee, nee na mbooleem ndigal yi mën nga koy jëfee te du tee ngay defi tere, waaye mbooleem tere yi boo leen bàyyee loo defati rek ndigal lay daal di doon. Su ko defee nag sëñ bi teg ci ne faman ala gayril illaahi dallaka fa fira minhu innahu adallaka. Loolu moom taalibe yi lay artu seen digganteeg ña ñuy topp, ne leen képp koo xam ne tegtal na la leneen lu dul Yàlla, fa fira minhu, Sëñ Tuubaa nee na daw ko, daf lay sànk. Ndax ku la tegtal leneen lu dul Yàlla mi ngi lay tegtal lu saxul, mi ngi lay tegtal loo xam ne yorul sa wërsëg wii, te itam taxutoon suñ borom bind la. Kon ku la tegtal luy jeex, wala mu lay tegtal loo xam ne bànneexu bakkanam moo ci nekk, wala loo xam ne moom moo ko gërëm, wax dëgg Yàlla matuta topp. Moo tax sëñ bi ne la ku la tegtal leneen lu dul Yàlla na nga ko daw, ndax daf lay sànk. Kon ki mat a topp mooy koo xam ne pas-pasam du dara lu dul jëmee jaam bi ci boromam. La sëñ Mbay Jaxate waxoon ne xamal ni Yàlla mat a jëm, ku jëm ci moom a mat a jëm, jëmal ci Yàlla mbaa nga jëm ci ku la bir ni ca la jëm. Kasa jëmal ci Yàlla mbaa nga jëm ci ku la bir ni ca la jëm. Waaw, muy kàddu gu am solo. Xam nga boo bëggee jëm ci Yàlla faaw di nga topp ci koo xam ne moom fa la jëm te xam fa, mooy yoon wi gën a gaaw. Moo tax sëñ bi ne la ku la tegtal leneen lu dul Yàlla daw ko, waaye ki nga xam ne moo lay tegtal Yàlla nag kooko mat a topp. Sëñ Tuubaa nee na nag gannaaw dawloo na la ki la tegtal keneen ku dul Yàlla wala leneen lu dul Yàlla, sëñ bi dane nag ki nga xam ne moo lay tegtal Yàlla kooku boo wuuteeg moom kon ci seytaane ngay dali, ndax xisbullaahi ak xisbu seytaan ñoo fi nekk. Xisbullaahi Yàlla nee na humul muflixoon, ñoom ñooy ñiy texe. Xisbu seytaan suñ borom nee na humul xaasiroon, ñooy ñi nga xam ne dañuy perte. Moo tax perte amul ci àdduna. Àdduna loo fi perte rek boo liggéey mën ngaa am lu ko raw fuuf, waaye perte pire mooy perte fa Yàlla, mooy dem yowmal xiyaam texee di, kooku moom dëpp wees na. Kon wal iyaazu billah, te dara du ko waral lu dul topp leneen lu dul Yàlla ak jeexal sa dund ci loo xam ne suñ borom gërëmu ko. Su ko defee sëriñ bi tegaat ci bayit bu ama am solo, dafa wax ne kun mu'minan wa musliman wa muhsina in rumta sayran lil illaahi tax suna. Sëñ Tuubaa nee na nekkal koo xam ne mu'min ngay doon, nekk muslim, nekk muhsin, bu fekkee nam ngaa dox jëm ci sa borom. Te loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngale. Diine dafay ñetti xaaj, mooy liimaan ak lislaam ak lixsaan. Liimaan mooy wàllu ngëm, lislaam mooy yëngatu yi, lixsaan nag mooy rafetal gi. Xam nga ngëm gi daa war a rafet te mooy dëppoog ni nga xam ne noonu la suñu borom bëggee ku ko ni gëmee. Te am na juróom-benn ponk: gëm Yàlla, gëm yonent yi, gëm téere yi, gëm bis pénc, gëm ndogali Yàlla yi, gëm malaaka yi. Leneen li mooy nekk koo xam ne ponki lislaam yi da nga leen di jëfee, te mooy juróomi ponk yi. Beneen bi mooy na nga ko rafetal te sellal ko, mooy loo ciy def na jëmmi Yàlla tax. Moo tax yonent bi jàngoon nañu lixsaan ne, yonent bi jàngaloon ñu ne lixsaan mooy anta abudallah ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fi noo yaraak, mooy da ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis, boo ko mënta gis moom Yàlla suñ borom mi ngi lay gis. Sëñ Tuubaa ne la kon ñetti ponk yooyu nga xam ne mooy ponk diine ji, na nga fexe ba ñett yëpp na daje ci yow. Nga xam ne boo demee ci Tazawudu Shubaan bi mu la ko teqaleelee lu ci nekk mu leeralal la ko, dana la fal jamu waajibun bi la tawaqufi, na nga fexe ba boole ñett yëpp mu nekk ci yow. Sëriñ bi teg ci ne laa tatrukil aqaida sunniya wa laazimil ibadatal mardiya. Loolu mooy pas-pas yi nga xam ne ko jóg sunna la. Sëñ Tuubaa nee na bu ko bàyyi mukk, mooy pas-pas yi nga xam ne dafa dëppoog li ñu yonent alayhi salaatu wasalaam jàngal. Moo xam pas-pas yi dafay jëm ci sa borom, wala mu jëm ci yonent yi, wala mu jëm ci téere yi, Wala mu jëm ci malaaka yi, lu mu ci mën a doon rek, am na noo xam ne moom buñ la ko ci bëggee wax te dëppawul ak lu yonent bi jàngale, boo yeboo dàq loolu. Suñ borom it am na noo xam ne moom lañ koy xamee, leneen lu la ci waay bëgg a xamal wala bëgg la koo wax ci moom, su boobaa kat wax dëgg Yàlla dàqal loola te bu ko kenn fekk ci yow. Moo tax mu ne pas-pas ya di ko jóg sunna bul ko bàyyi mukk. Wëlbatiku it na nga taqoog jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la suñ borom gërëm, mooy geneen jaamu win gu ñuy sos fas yéene koo jaamoo Yàlla te yonent bi jàngale ko, loolu moom xel sax waru koo xalaat. Kon saa su nekk na nga war a jaamoo sa borom mooy ni ko yonent salaatu salaam jàngalee. Mag ju baax ñi ci lii lañ nekkoon ba Yàlla may leen ngërëmam, ba Yàlla baaxee leen ngërëmam. Dégg nga suñ borom wax ci Alxuraan walan tajida li sunnatillaahi tabdila, waxaat feneen walan tajida li sunnatillaahi taxwila. Yoonu Yàlla du soppeeku, yoonu Yàlla itam du wëlbatiku nekk leneen lam nekkoon démb la ba bisu Yàlla tey bii. Kon fa mag ña jaaroon ba làq seen ngërëmal borom, ku fa jaar tey dinañ rafet njort bu wér ne fa ngay teeree ji rek. Sëñ Tuubaa teg ci ne wala takun multafitan li xayri man lahul ibaadu wal fiaalu wa zaman. Loolu mooy bul nekk di gëstoo keneen kudul Yàlla mi nga xam ne moom moom jaam ñi, moom seeni jëf, moom jamono. Waaw, loolu mooy kon na nga jublu sa borom, bañ a gestu leneen ba muy dox sa diggante ak sa borom. Loolu am na bayit bu mu nurool lool ci Masaalikul Jinaan bi Sëñ Tuubaa naa inal tifaati abidi lil xalqi yax jubu baynahu wa baynal xaqi. Loolu mooy jaam bi bu fekkee dafa gestu jëm ci mbindeef yi, loolu dana ko gàllankoor kasa yiir ko dox digganteem ak boromam. Te wax dëgg Yàlla diggante jaam ak boromam dara waru cee dox. Ba ci wasila bi ngay teg sa diggante ak sa borom sax nga xam ne moo lay wommat di yóbbu ci Yàlla, warta dox sa diggante ak sa borom. Diggale la boo xam ne dalay delloo ci Yàlla, sa lépp di Yàlla kase ci biir ci biti. Moo tax sëñ bi ne la kon bul gestoo keneen ku dul Yàlla mi nga xam ne mooy borom jaam yi, moom seeni jëf, wëlbatiku moom jamono. Sëñ Tuubaa teg ci ne yaasimu ko tawxiid min kufrin xabox. Loolu mooy kéeféer gu bon, tawxiid moo la ciy musal. Mooy wéetal Yàlla bañ koo bokkaaleeg dara moo lay musal ci weddi Yàlla, moo lay mujj musal ci kufru. Wal fisqa ak kàccoor takfiikal ibaada fa box. Kon na nga wattandiku lépp loo xam ne kéeféer la ci wax wala ci jëf. Ndax léeg-léeg nit dina weddi Yàlla te du ko yëg. Waaw, léeg-léeg nit mën naa weddi Yàlla te sax du ko yëg. Tey fi ne boo njortee ne am na keneen kuy jeexital ci jaamam mi ku dul Yàlla rek, yaa ngi bëgg a samp loo xam ne tawhiid dàq na ko. Boo sampee ne am na keneen ku mën a dogal wala keneen ku mën a yokk sa wërsëg wi lu toll ni tarfatal ay ni, yow moom yaa ngi am pas-pas boo xam ne Yàlla suñu borom du ko gërëm ci biir ak ci biti. Ndax xalaxakum wa ma taamaloon, maa leen sàkk sàkk li ngeen di jëf. Yàlla suñu borom moo ne wa ma min daabatin fil ardi illa ala rizquha, wërsëgu jaam ñi it kenn yoru ko ku dul Yàlla. Kon boo yaakaaree ne keneen mën na la cee yokkal dara wala wàññi la ci dara wala xañ la ci dara, sa gëm Yàlla day daal di yàqu. Moo tax mu ne li lay musal ci kàccoor di la musal ci kéeféer mooy tawhiid, mën a wéetal Yàlla ba doo ko bokkaale dara. Sëñ bi teg ci ne wa min riayin yaxsimul ixsaanu xalbaka hazihi hiyal xisaanu. Loolu mooy lixsaan te mooy rafetal, mooy sellal dëgg-dëgg nga xam ne jëf ji doo ko seedeel kenn ku dul sa borom, daf lay musal ci nga ngisal. Ngisal boo demee ba tey ci Masaalikul Jinaan, sëñ bi misaalee na ko ni mi ngi mel ni nga am sa wurus wu gànjaru, nga war ko mën jaay ci ay junniy junni, dem wanteer ko ci njëg boo xam ne boo xeeboo xeebu la. Loolu mooy jëf ji, moo xam da ngay jaamu Yàlla, jàng Alxuraan wala duru si xasida wala julli wala woor, nga wëlbatiku jëf jooju au lieu nga adressé ko sa borom, nga xam ne léppam da nga ko koy jébbal, kenn du ci am lu toll ni tarfatal ay ni, kenn du ci am dara, nga dem nag di ko won ay nit ngir lan? Bëgg ku la naw wala bëgg ku la yëkkati. Nee na amul solo. Loolu nag li la ciy musal mooy nga fexe ba sa lépp dëppoog lixsaan. Sëñ bi teg ci ne wa kullu man daa li rabbihi bila sabilihi fa innahu lan yuqbala. Loolu mooy képp koo xam ne dafay woote ne dafay jëmee ci suñ borom te jaareewu ko ci yoonu Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na kenn du ko ko nangul. Waaw, woote jëmee ci sa bopp wala woote jëmee feneen fudul fa Yàlla, sëñ bi nee na loolu waruñ cee topp kenn. Kon kuy wooteel Yàlla fi nga ko war a teg mooy jaaree ko ci yoonam wi te mooy siraatal mustaqim. Moo tax topp Yàlla gu wér mënta ànd ak bon, mënta ànd ak soxor, mënta ànd ak kañaan, mënta ànd ak mooy Yàlla. Saa boo xamee nit ki li muy wax juunu na rek wala li muy jëf juunu na te mu lay njort bëgg laa gëmloo ne ci Yàlla la jëm ak yow, war ngaa xam ne feneen la jëm fu dul ci Yàlla. Yàlla suñu borom moom ku teg ci yoonam Mënoo lu dul dëppook moom ci wax ak ci jëf, ci melo ak ci jikko. Ndax yonent bi nga xam ne mooy ki gën a mën a woote jëmee ci Yàlla, mooy ki nga xam ne mooy njiital mbooleem ñi nga xam ne ñooy woote di jëmee ci Yàlla, shamsu sumuusi rasu ruusi xeerul anisi lil awliyaay. Dégg nga Sëñ Tuubaa di ko wéyee noona ca Mawaahibu Naafix. La muy tegtale kon mooy gannaaw mooy ki gën ci mbooleem mbindeef yi, te xoolal yoon wi mu jaar, lépp teggin la, lépp njub la, lépp jikko yu tedd la. Ba Alxuraan suñ borom lan la ko taggee mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Kon kuy wooteel Yàlla rek, feneen foo ko jaaree fudul ci yoonu Yàlla, kenn waru la caa topp. Moo tax sëñ bi ne boo ko jaaree feneen fudul fa Yàlla, yoonu Yàlla rek, kenn du la ko nangul. Sëriñ bi teg ci ne haaka tihil xit ata yaa muridu, mooy yow murid bi, yow mi nga xam ne sa pas-pas du dara lu dul yegg ci Yàlla, maa ngi lay dénk bii dog yan xuli xeyri durikal marid. Bu fekkee jàpp nga ci, bu fekkee ngoy nga ci, seytaane moom keneen lay jubale aw loram, waaye yow moom mucc nga ci moom. Kon li la ciy musal mooy fexe ba lii sëriñ bi dénk ñu, ñu fas yéene jox jëm sax ca nag, bañ a gestoo leneen lu dul suñ borom. Su boobaa nag nee na seytaane du mën ci yow dara. Ñu ngi koy tënk foofu di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.